International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net.
Internet yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mardi di 21 juillet 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi ak tolluwaayu jàngoroy coronavirus. Sénégal amati na ñeenti nit yu ñàkk seen bakkan te li ko sabab di mbasub Covid 19 bi. Loolu nag day yóbbu ci 174 limu nit yi nga xam ne faatu nañ te jàngoro ji waral ko. Bésub tey bi def nañ 369 tests, mu am ci 37 yoo xam ne dañoo positif, 27 yi ay cas contact suivi la, mu am benn cas importé ak 9 cas transmission communautaire. Am na bésub tey bi 42 patients yoo xam ne dañ leen hospitalisé woon, waaye bi ñu leen contrôlé dañoo négatif, kon wér nañ. Am na nag 40 cas grave, muy ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe lool ba sax ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro duggee nag ba bésub tey bi, Sénégal compté lu toll ci 8985 cas positif, mu am ci 6044 yoo xam ne wér nañ, 174 ñàkk nañ ci seen bakkan. Am na 2766 malade yoo xam ne ñu ngi sous traitement. Xibaar bu tiis dal na ci Sénégal di génn àdduna El Hadji Serigne Modou Khayri Touré, nekkoon xalif bu Medinatu Salaam, nga xam ne mu ngi nekk fële ca Nioro di Rip ci arrondissement Wack Ngouna ca Kaolack. Moom nag mu ngi génn àdduna kon lundi bi daal ci ngoon kon wala ci guddi ci la génn àdduna. Moom nag amoon na 80 ans, kon amoon na 80 ans. Moom nag mu ngi nekkoon doom kon ci Serigne Wuli Touré. Rédaction bu Seneinfo ñu ngi jëbal seenuk njaal kii di famille bi ak tam umma islamique bi. Beneen xibaar tam bu tiis muy génn àdduna Cheikh Sadibou Fall, nekkoon fi ancien ministre de l'intérieur ci gouvernement bu Ablaye Wade. Moom nag moom mu ngi génn àdduna tey ci mardi bi fële ca Bordeaux ci France, gannaaw bi nga xam ne feebar bu yàgg tëraloon na ko, bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu Dakar Actu. Loolu nag nekk kon ñàkk bu tiis ci Parti démocratique sénégalais, waaye itam ci ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam. Mu ñu fàttaliku ne Cheikh Sadibou Fall kon moom moo fi jiitu woon nekk ministre de l'intérieur en 2004, avant Macky Sall mi nga xam ne moo nekk président tey kon di ko doon. Ñii di Coordination des musulmans du Sénégal, CMS, te ñu gën leen xam ci Ibadu, ñi leen di woowee Ibadu Rahman, ñoom nag démb def nañu conférence de presse. Ñoom daal nee nañ ci seen ay séntu daal, ñoom def nañ seen séntu weer bi, waaye gis nañ ne kon jàpp nañ ne daal kon tabaski, datu tabaski bi le 31, vendredi 31 juillet lay doon, ndax ñoom nee nañ daal Arafat mu ngi nekk le 30. Nee nañ gannaaw bi ñu séntoo daal tey gisuñu, kon fanweeri fan bi day mat. Ñoom daal jàpp nañ ne Arafat kon day nekk, Arafat dina nekk le 30 juillet, taxawaay Arafat kon nag ca ëllëg sa di le 31 juillet di vendredi mooy nekk bésub tabaski. Am na ab vidéo boo xam ne mu ngi wër internet bi ba sax ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu, muy as ndaw soo xam ne daal dañ ko jiiñ càcc, jiiñ ko càcc ba nag tax ñu jàpp ko di ko def yoo xam ne ni daal ay anam yu doy waar la, filmer ko, jàllale ko ci internet bi. Tax na sax ba jàpp nañ kii ñuy woowee, am na ñaari nit yoo xam ne kon jot nañ leen teg loxo, ñi nga xam ne ñoom lañ doon gis ci vidéo boobu. Kon police bu jëppal teg na leen loxo ba fi mu nekk nii sax am na beneen troisième personne koo xam ne ñoom ñu ngi koy wër bu baax a baax a baax. Tolluwaay jàngoro coronavirus ci Afrique ba démb daal ci jeudi bi ñu ngi ba démb kon ci le 20 juillet bi ñu ngi amoon 721 563 cas positif. Jàngoro ji jot na fee sabab kon faatu 15 169 personnes. Bu ñu sukkandikoo kon ci bureau régional de l'OMS pour l'Afrique, dëkk yi nga xam ne nag ñoo gën a sonn ci mbas mi fii ci Afrique, Afrique du Sud la mi nga xam ne mu ngi am 364 328 cas ak 5033 décès. Égypte topp si am 87 775 cas ak 4302 décès. Nigéria topp ci am 33 663 cas ak 789 décès. Ghana topp ci am 27 667 cas ak 148 décès. Algérie topp ci am 23 084 cas ak 1078 décès. Aduna wërngal képp nag jàngoro coronavirus kon dal na fi lu toll ci 14 707 451 personnes. Mu am ci nag 8 294 208 yoo xam ne ñoom jot nañ see wér, 609 986 kon ñàkk nañ seen bakkan ci àdduna te li ko sabab di mbasub Covid 19 bi. Amérique Ñoo wéy di gën a sonn kon si jàngoro ji. Ñoom sax ñu ngi am lu toll ci 3 895 803 cas confirmés, mu am 143 032 américains yoo xam ne faatu nañ te mbasu Covid 19 waral ko. Donte nag am na lu toll ci 1 130 205 yoo xam ne amoon nañ jàngoro ji ba pare wér ci. Xibaaru bitim réew bi lañ koy ba léegi, xibaaru bitim réew la ñuy wéyee ak kii di président Donald Trump, moom nga xam ne daal da doon sax soofantal lii di jàngoro ji wala boog lii di solum masque bi nga xam ne da ko doon soofantal. Fan yee ci ginnaaw gis nañ ko mu génn sol masque, waaye bi yoon nag day woo maanaam ci mbirum sol masque boobu daal. Nee na moom daf ko jàppee ab loo xam ne geste patriotique la. Waaw, nee na daal comme ci biir discours am mu ne dégg naa ne daal nit ñu bëri daal ñu ngi naan kon sol masque bi acte de patriotisme la, te man kon gënuma doon patriote. Kon daal ñu jàpp ne kon lii di kii di Donald Trump daal, lii di solum masque bi kon gën na kaa farataal. Dañ koy jeexaleek xibaar bii nga xam ne xibaar bitim réew ba léegi, muy ci dëkkub Soudan. Kii di ex président soudanais bi ñu naan Omar El Bachir, moom nag tey jii si mardi bi sax lañ ko war a jugé fële ca Khartoum. Te nag ñu ngi naan moom boo moytuwul peine de mort, maanaam dinañ ko tëj yërëb dundam. Li ñu koy toppee nag mooy ab coup d'état boo xam ne defoon na ko 1989. Xibaar bi nag suñu naataangoy France 24 ñoo ko joxe. Lii la ñu indi tey ci ay xibaar, rafetlu seen teew, li leen jox di daje ëllëg.
Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.